Jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak baolinfo.net. Mbokk yi nag, dafa am benn mbir moo xamante ni si la ñu bëgg a ñëw, ndax kii ngeen di gis ci photo bi nii mu toog ak président Macky Sall, moom ma ngi tudd Djibril Ngom. Djibril Ngom nag, yaakaar naa tur wi ku ko dégg dina am lu sa xel dem. Ñu fàttali leen ko pour ñi ko fàtte wala ñi information boobu rëccoon. Yéen a ngi doon dégg ci département bu Matam ñu doon wax ne ki nekkoon coordinateur Yewwi Askan Wi te bokk ci Pastef dafa déposé ci préfecture yi ak ci sous-préfecture yi nekk ci département bu Matam ay faux documents. Yéen a ngi doon dégg coow loolu, mooy ki déposé woon ay faux documents yu coalition Yewwi Askan Wi ba pare ne mes ne menteñ, ba pare tamit garde woon li nga xam ne mooy original yi. Coow loolu bi mu amee nag, ñu bari doon nañu wax ne dafa mujjee dem fekk ji waa Benno Bokk Yaakaar, jaarale ko ci ak kilifa gu mag gu nekk Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag coow dafa judduwaat, ndax ndaw ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar jamono ji dañoo mera mera mer ba fut. Li tax ñu mer nag mooy li ko président Macky Sall recevoir. Li ko président Macky Sall recevoir, loolu dafa metti ay ndaw. Am na ku tudd Serigne Modou Habib Mbacké di jàppale président Macky Sall Daaru Muxti, yëkkati ne ay kàddu, naqarlu na bu baax li président Macky Sall recevoir Djibril Ngom mii. Dinaa leen dégtal kàddu yi Serigne Modou Habib Mbacké ak déception bi nga xam ne am na ko ci. Leneen li nga xamante ni tey bëgg naa ko see yokk mooy dama yàgg a wax ne président Macky Sall wegul ñi mu àndal, àndut ak ñoom ànd nawle, nawloowu tamit ñi mu àndal, rawatina ñi nekk ci département bu Mbacké, waaye rawatina ñi koy jàppale fii ci Daaru Muxti. Dinaa leen tegal kàddu Serigne Modou Habib Mbacké, ngeen déglu déception mer mi nga xamante ni tey ñoom mer nañu ko si. Te xam naa ne réseaux sociaux yi jamono ji ma ngi toj, ndax photo yi foo xool ci réseaux sociaux yi daal di ko ciy gis. Ndax tey président Macky Sall gis nañ ne am na ñoo xam ne xëyal nañ ko, gontal nañ ko, sonnal nañ ko, waaye dafa am ñu bari ñoo xam ne dañ see am déception. Lii nag dama ko yàgg a wax ndawi APR yi. Président Macky Sall nag, man dama bokk si ñi gëm ne dafa am ñu bari ñu mu àndal waaye nawloowu leen. Te président Macky Sall dafay suul ndaanaan. Li tax muy suul ndaanaan mooy tey ñépp gis nañ procureur Aliou Ndao mi nga xam ne moo nekkoon procureur CREI yi. Kooku fi mu ne nii Sénégalais yu baree bari bëggatuñ koo xool, ndax Macky Sall da lay jëfandikoo ba Sénégalais yi jéppi la, mu sànni la, mel ni loolu def ab torchon. Ñun noonu lañ jàppee doxalinu Macky Sall ak ñi mu àndal. Ndax procureur Aliou Ndao bi ñu koy dàq ci en pleine audience lañ ko dàq. Fi mu ne nii kan moo ko déggati liggéey bi ñu ko doon def loo. Moo tax mbiru président Macky Sall dafa jara teey, te ñi mu àndoon doon liggéey ak ñoom, ni mu doxalee ak ñoom rek war naa tax ñi mu àndal jamono jii ñu teey ci ay mbiram. Tey ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye, lan la jarati ci dëkk bi? Aly Ngouille Ndiaye fii la taxaw ne Macky Sall naa la gañal ay élection, ba li ci xew-xew ji. Ana Aly Ngouille Ndiaye tey, nan la ko Macky Sall def? Moo tax tey ku ci mel ni Abdou Latif Coulibaly amatul benn crédibilité ci bëtu sénégalais yu baree bari. Si bëtu sénégalais yu baree baree bari, Abdou Latif Coulibaly amatul crédibilité. Pourtant journaliste bu ñu nawoon la. Président Macky Sall jëfandikoo ni ko. Ana mu fi mu ne ni tey? Ana professeur Ismaïla Madior Fall? Professeur Ismaïla Madior Fall bokk na si professeurs yi sénégalais yi, étudiants yi gën a naw, gënoon a respecté. Ana mu tey Ismaïla Madior Fall, fan la nekk? Ndax ab deram yàqul? Nan la ko, ban bët la ko sénégalais yi di xoolee jamono ji? Cheikh Abdou Bally Mbacké doon jàppale président wala di jàppale président Macky Sall ci Touba, lu ne daj na ko si, lu ne dégg na ko si, lu ne wax nañ ko ko si. Tey bi président Macky Sall di defar ay liste ci département bu Mbacké, yëgalu ko ko sax, tàgguwu ko, waxu ko si tus, àndul ak moom sax, àndu nawle. Serigne Bassirou Gueye mii tey fan lañ ko yóbbu ci palais bi? Nee nañ fa lañ ko yóbbu, 2 fan 3 fan dootu leen déggate aw turam. Ban bët la ko sénégalais yi di xoole? Moo tax nit dafa am ci lu muy nu muy jàngee àdduna. Àdduna da ngay jàng, da ngay xool liy xew, nga am loo ci jàngee. Tey xool Aly Ngouille Ndiaye, cëfër cëfër ji, doole ji mu amoon, naa la organiser la élection, naa fexe ba nga gagné. Ana Aly Ngouille Ndiaye tey? Ak ñeneen ak ñeneen. Kon ànd nawla def see baax. Te man dama bokk si ñi gëm ne Macky Sall àndul ak waa APR àndu nawle. Waaye tamit nit ki lépp lu mu nangu ñu teg ko ko dagan na. Yéen a ko nangu, c'est bon, baax na, acca dem leen. Léegi ñoo ànd ak kàddu Serigne Modou Habib Mbacké.
Asalaamaaleykum. D'abord bi ma nuyoo ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gis ay images yoo xam ne mi ngi commencé génn ci suba ba léegi.
Ñu naan monsieur Ngom, le président Macky Sall recevoir na ko palais ba yëkkati xaalis jox ko. Bon, leeruñu, mais tey bu fekkee lu am la tamit dañ koy ñaawlu, ndax nag jàpp naa ne président Macky Sall bu demee bay recevoir, am na ñoo xam ne depuis 2012 ba léegi ñu ngi ci parti bi di ko sonnal, di ko guddeel, di ko bëccëgal, di ko ngoonal, di ko subaal. Mais pay président Macky Sall musu leen a recevoir. Ñu jege président Macky Sall ñooñu jooytu nañ ba tàyyi, jooytu nañ guddi, jooytu bëccëg ngir bëgg a toog président, mosuñu ko am. Foog naa ne kon kii nga xam ne tey pendant 12 ans nga contre président de la République Macky Sall, ñu def la mandataire de Yewwi Askan Wi kese, nga daw ak récépissé ba, yaakaar naa loolu recevoir moom waru caa jot. Ndax nag ñiy conseil président Macky Sall nañ ko conseil bu demee bay recevoir ñi nga xam ne tey ay APR authentique lañu, yàgg a sonn ci parti bi, yàgg a xeexal président Macky Sall, lu nekk ñu daj ko, nekk ci réseaux sociaux yi ñu leen di saaga, di leen wax lu ñaaw, di leen xas. Ñooñu Macky Sall mosu leen recevoir. Ñu xëy yeewu rek gis nañ ne mandataire Yewwi Askan Wi, le président Macky Sall recevoir na kooku. Foog naa ne moom ñëpp dañ koy ñaawlu parce que rafetul. Dañu nekk ci réew moo xam ne man su ma doon conseil président Macky Sall wala ma jege ko, man dama naan ko kii bu ko recevoir. Parce que tey gis nañ Yewwi Askan Wi, ñoom seen wax jëpp jëpp ñi ngi naan dañoo corrompre seen mandataire Yewwi Askan bi nekk Matam. Ñu xëyaat un jour gis ko président Macky Sall recevoir ko. Kon nag damaa foog ne kon ñooñu wax dañuy wax bu yàggee day nuru lu doon dëgg ne dañ leen a corrompre, te yow yaakaar naa rafetul ci république bu sérieux. Kon ñiy conseil président Macky Sall ak ñi koy jege nañ ko jàppale bu baax a baax. Damaa jàpp ne bu demee bay recevoir wala muy recevoir ñu munta ñàkk, ñii di ko xeexal depuis 2012 ba léegi ñu nekk ci wetam di ko xeexal te mënuñoo fexe ba am benn audience ci président de la République Macky Sall. Kon foog naa ne ñooñu lañ waroon a fexe Macky Sall recevoir leen, parce que lii képp ku bokk APR xamoo noo koy layele, da nga faa nekk rek jàpp sa gémmiñ di xool. Képp ku nekk ci réseaux sociaux yi di xeexal président Macky Sall xamoo noo koy layele, parce que yow mii di ko layal tey sonn nga ci bay bëgg a dee jàkkaarloog ñii bu ñu waxee tey nga contrecarré, tey gis tey la nga doon coow gis ñu recevoir leen, yow bàyyi leen ne loolu foog naan du neex kenn. Kon nag ñiy conseil président Macky Sall nañ ko conseil ci lu baax, conseil ci loo xam ne tey mooy avenir u réew mi. Senes bii nekk ci wetam di sonn, ñu xool nu ñu leen jàppalee bañ gën a am courage. Foog naa ne loolu daal moo nekkoon li doon dëgg. Foog naa ne kon lii moom dañ koy ñaawlu, duñ ko rafetlu tey, duñ ko rafetlu ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.